Serigne Mourtada Kébé, président directeur général Nasrul Muminin garab ak gàncax, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum faj ak taxawu nit ci ay aajoom ba borom bi defal ko ci ndimbal. Moo xam danga soxla kaaraange wala ay muslaayu cat, bët wala làmmiñ, wala sax nga soxla jaaro buy dox ci wàllum kaaraange, bayre, ubbeeku, xaalis, koppar gu bari lool, ba ci yaram buy tëju wala ci yaatiin. Waaye tamit góor gu néew kàttan ba jaxle ci sa bopp lool, ñoo ca gaaw. Yamul foofu de, Nasrul Muminina garab ak gàncax moo mën ci hémorroïde, ndoxum siti wala jigéen ju mënul am doom ak mbooleem xeetu jàngoro yooyu. Bu fekkee danga am jafe-jafe ci sa bopp wala sa wàllum liggéey wala ci say mbir, kaay ma dénk la, ba ci sax ñaar ñu bëggante, gaawal jokkoo ak ñun ci 78 445 04 79. Teg ci nag, bu fekkee dangaa bëgg a xam sa tabiya, sa biddiw, say sarax, gratuitement lañ la koy defal, doo fay dara. Nasrul Muminin, ndimbalal julit yépp, ndimbalal julit yépp.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla ci noonu nag la Fodé daal di tiit, tiit lool ci gént gi bi mu géntee ki nga xam ne mooy Cheikh Yandé, mu dikkal ko di waxtaan ak moom, daal di koy xamal ne ko dëkk boobu nga jëmoon mooy Mali, sëpp nekkin foofa jeex na, ndax dafa am kuréel boo xam ne ay saay-saay lañu, dañuy wër ñi nga xam ne amuñu waajur, amuñu wéeruwaay, ñu di leen sàcc. Maanaam dañuy soxla li nga xam ne mooy trafiquant humain. Te bërëb boobu nga daan fanaan tey étranger rek ñoo fa daan fanaan. Bërëb boobu la ñu cibloon, ndax ña fa nekk duñ leen identifier, xamuñu fu ñu dëkk. Ñooñu lañu daan fekk ñu nelaw rek, ñu yeb leen ci oto yóbbu leen fa ñu mujj ak ñoom, mujj bu ñaaw lay doon. Looloo tax nag yow dañ la ciblé woon, waaye Yàlla def na ndaw soos nga gisante woon moo la sauvé, ndax bi mu la waxee ne la 24 heures bu ko defaat ci dëkk bi, noonu nga daal di gaawantoo woo sa mag bi mu yónnee la paas nga ñibbisi. Bu woon ak loolu da ngay am jafe-jafe, waaye ànd ak loolu yépp nag teewul dem nga ba xaddi ba yokkat nar a dellu ginnaaw. Bul dellu ginnaaw mukk, xamal ne sa waxtu ndimbal, sa waxtu dimbaliku jot na, waaye nag ndimbal gi du doon lu yomb, lu jafe lay doon, ndax danga sàkku ci ma jox la turu jinne yoo xam ne daf lay dimbale ci wàllu am-am. Soxna soosu nga gisoon daf laa tegtal nga ñëw ci man, te man mi mu la tegtal juumul, man maay Cheikh Yandé. Sunu borom may na ma xam-xam lool, ma am relation lool ak jinne yi, am daanaka ambassade laa ci ñoom, diggante ñoom ak nit ñi, ndax am na nit ñoo xam ne suñu borom may na leen ci dayoo, dañuy am relation ak jinne yi, waaye du ñëpp nag. Waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne itam dañoo am relation ak saytaane yi, mooy jinne yu bon yi nga xam ne ay yéefar lañu. Waaye man nag jinne jullit yi laa am ak ñoom relation, waaye lu baax képp moo ma tax a jóg, waaye yàq taxumaa jóg. Comme dañ laa jox benn adresse ngir nga gis ma, ngir ma dimbali la, moo tax ma dikk la, dikk ci yow ngir dimbali la. Léegi nag ki nga xam ne moom laa lay booleel moo la war a dimbale. Turam danga koy tudd ab lim ngir sa mbir mën a baax. Te jinne ju jigéen la joo xam ne kilifa la, ku tedd la ci jinne yi nga xam ne ay jullit lañu. Li ko waral mooy dafa am ñaari jinne. Ma nettali la benn histoire bu ndaw ci biir nga comprendre. Cheikh Yandé daal di wax loolu Fodé. Fodé ne ko yow rek laay déglu fi mu toll nii. Jamono yooyu Fodé ngi kontaan lool. La tax mu kontaan mooy la mu gis, la mu doon wër rek la gis. Noonu Cheikh Yandé ne ko dafa am ñaari jinne yoo xam ne ay waxambaane lañ, ay mbokk lañ woon, daan ànd. Kenn ki moo ngi tuddoon Asirus, keneen ki tuddoon Amzarus. Amzarus ak Asirus ay frère lañu. Asirus nag dafa nekk ku kàccoore, koo xam ne tooñ rek lay def. Amzarus Yàlla def mu nekk ko laabir. Bi jamonoy dox di dox ba ñoom ñaar ñëpp ku nekk tànn yoonam. Ki nga xam ne Asirus moom comme yéefar la woon, mu des di nekk yéefar. Waaye Amzarus moom dafa tànn mbokkam yi nga xam ne ay julli lañ, mu dem ci ñoom daal di jébbalu. Ñu dem jébbalu ci benn nitu Yàlla bu mag bu doon dund ay jamono yu yàgg, ndax ñoom dañoo gudd fan. Nitu Yàlla boobu moo doon tuubal jinne yi. Ci la Asirus ànd kuréel boobu daal di tuub nekk jullit.
La Yàlla digle ci jaamu ñu koy defee na mu waree, gëm li nga xam ne mooy charia, gëm li nga xam ne mooy lislaam. Mooy jinne yoo xam ne dañuy dox ci lu baax di moytu lu bon. Ci noonu nag ci la ki nga xam ne mooy Amjaruus ñu changé turam, tuddee ko Am Jaruus, ndax Am Zaruus la woon, léegi Am Jaruus la tudd. Léegi nag noonu la ci Asiruus, ndax Asiruus moom yéefar la, moom jullit la, kon mënatuñoo ànd. Waaye àddunay dox ba àdduna boole leen ci benn histoire bu yéeme, ndax dafa am benn soxna soo xam ne ku particulier woon la ci jinne yi, ndax métis la woon, ndax yaay ji nit njaay la, nit condom, waaye baay ji nag jinn la yoo xam ne jinne ju amoon doole la. Bokkoon na ci doole moom jinne jooju, daf doon am accès di nekk soppi jëmmam mu nekk jëmmi nit, mu bokk ci bani aadama ci nit ñi, wàcc ci nit ñi di jëflante ak ñoom, ba amoon soxna, am ak moom doom. Doom jooju nag dafa jël baay bi. Doom jooju moo ngi tuddoon Maymuna. Maymuna nag moom, ginnaaw bu baayam ak yaayam yépp génnee àdduna, mu nekk ab jirim, waaye baayam da ko bàyyi lépp lu mu amoon ci doole. Maymuna am capacité, am puissance bu rëy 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 rëy. Mu Maymuna moomu moo jóg ngir dimbale la. Noonu Fodé daal di tiit, ne ko: "Dimbale ma?" Mu ne ko: "Waaw." Te nag jinne ëpp ko kàttan, jinne itam ëpp ko li nga xam ne mooy kaaraange, ndax mboolem jinne ñoo koy aar. Daanaka kilifa la ci seen biir. Li tax mu nekk kilifa seen biir mooy Maymuna moomu dafa taaru woon ba ab taaram yéemoon na jinne yu góor yi ak yu jigéen yi, ndax nit bi ko juróon dafa rafetoon lool, waaye jinne ji ko juróon di baayam itam dafa taaru woon, góoreewu comme ni ñu koy waxee. Waaye mu Maymuna bi baayam ak yaayam génnee, bàyyil ko doole joo xam ne ci lay dox. Jinne yu bari xemmee moon nañ takk ko, waxambaane yu jinne yu bari xemmee moon nañ takk ko ngir mu nekk seen soxna. Noonu la ko Asiruus ak Amjaruus bëggee woon. Amjaruus bëggoon ko lool, moom mi nga xam ne jullit la, waaye Asiruus itam bëggoon ko. Ñoom ñaar ñëpp ku ne ñëw na labat si ko, bu gàntal Asiruus ndax li mu nekk yéefar, nangul Amjaruus ngir li mu nekk jullit. Bi nga xamee ne jàpp nañ datu mariage bi, war leen a maye ñoom ñaar, ba jinne yi nga xam ne ay jullit lañ bëgg ci loolu ci li mu tànnee nekk ak ñoom, moom Maymuna moomu, te bu ñëwee ci ñoom day yokk seen doole. Loolu itam naqari woon jinne yi nga xam ne ay yéefar lañu, ba jinne yooyu daal di xaar Asiruus, Amjaruus boobu fa mu war a jaar, moom mi nga xam ne mooy futur mari bu Maymuna, moom mi nga xam ne moom lañu war a may Maymuna. Ñu daal di koy kar ci yoon bi mu war a jaar. Fekk boobu jinne yéefari gasal nañ ko kàmb, tegal ko benn plan coup d'état boo xam ne dañu ko defal safara su bari soo xam ne dañoo complot ak ay nit yoo xam ne ay fétiche lañ. Nit yi gasal leen kàmb googu, ndax jinne ñemewul safara, dafa ragal safara. Buñ gasee kàmb googu, ñu fexe ba dugal fa ki nga xam ne mooy Amjarus. Amjarus mi nga xam ne mooy jinne bi nga xam ne jullit la woon, ku baax la woon, te moo waroon a dimbale Maymuna, te moo waroon a takk Maymuna. Buñ ko fa dugalee, rey ko nag, lakk ko ci biir safara si, sànk ko. Noonu la jinne yéefari daal di tasaaroo daw. Ki nga xam ne mooy Asirus daw làqatu, kenn gisatu ko. Ñu nekk ay bandi di dugg ci biir kàmb yi ne ci géej gi, di dugg itam ci yenn montagnes yi ak ci yenn garab yi, kenn mënatu leen a gis. Jinne jullit yi am lu leen métti lool ci li ñu def Amjarus. Maymuna itam am lu ko naqari lool, ndeysaan. Maymuna nag, jinne yéefar yi ubbi nañ ay bëtam di ko xool, kenn ñemewu koo jege ndax kaaraange ak mboolem jinne yi nga xam ne nekk nañ ci ginnaawam di ko dooleel ngir tooñ googu ñu ko tooñ. Te ku nekk yaa ngi bëgg a fayu ci liñ def ki nga xam ne mooy Amjarus mi ko waroon a takk. Maymuna nag boobu ak léegi amul boroom kër, waaye nag jinne yu bari bëgg nañ ko, waaye kenn ñemewu cee sëy ak moom, moom itam bëggu cee sëy ak kenn, ndax histoire Amjarus bi moo ko métti. Léegi nag moom nit ku baax koo xam ne ku sell la, ab juddit la ba noppi am na kattanu mën a défendre boppam ci pexe yoo xam ne ak tentative yoo xam ne dina jógee ci Asirus mu kàccoor boobu, dina ko mën a défendre ci boppam. Kooku pere na ngir sëy ak moom. Waaye loolu, ana yenn nit ñoo am capacité mën a gis jinne yi bay mën a sëy ak ñoom? Xëy na loolu kilifa yu mag yi nga xam ne ci wàllu diina sunu borom may na leen ijaaba, wala ñu nekk ay waliyu, am wilaaya, am daraja ci sunu borom, Bu leen permettre ñu mën a xam mbir moomu ba mën a jaxasoo jinne yi. Ñooñu rek ñoo mën a am soxna yu mel noonu. Kon nekkut lu yomb. Cheikh Fodé bi mu waxee loolu, ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yandé boobu, bi mu waxee loolu Fodé ne ko moo tax nag Maymuna moomu ab jullit moo koy takk de, waaye du nekk nitu ordinaire. Faaw mu xam lu bari, man lu bari, faaw mu nekk ku sell koo xam ne du am benn càggante bañ koy doxee ginnaaw, faaw mu nekk ku man booram digganteem ak boroomam. Noonu mu ne ko nag bu fekkee bëgg nga, mën naa la jox turu Maymuna moobu nga wirdu ko mu dikkal la. Bu la dikkalee danañ la ko may mayin gu lew, mu nekk sa soxna ci mbirum baatin. Su boobaa lépp lu mu am ci alal da ngeen ko bokk, waaye boobaa itam sa bakkan ci danger lay nekk, yow ak sa njaboot. La tax mooy ki nga xam ne mooy Asirus du la bàyyi, moom ak kuréelu jinneem boobu, ba keraa bis penc du la mus a bàyyi. Say sët sax, say sët sax du leen bàyyi, ndax loolu toñaage gu rëy la koy jàppee digganteem ak yow. Su fekkee mënoo loolu nag, mën naa la jox aw turam woo xam ne itam bokkul ak beneen turam bi nga war a wird. Danga koy wirda ab lim, soo ko wirdaa dana tax ngay gis Maymuna moom lu bari, mu lay dimbale ci lu bari, te itam di nga am alal ju bari ba say mbokk yépp, sa askan yi nga bokk yépp yaa leen di ëppale alal. Waaye dina am lu muy bëgg ak lu muy bañ. Boobaa yaay xool noo koy moytoo. Waaye daal li nga xam ne moo ci am, mais boobaa xarit simple ngay doon ci moom, waaye nag doo nekk boroom këram. Am na foo xam ne doo fa mën a àgg, fa ngay mën a yem. Te boobaa ci lay gën a compliqué, ndax mënoo koo digal lu ko neexul, mënoo koo tere itam lu ko neexul. Moom mooy bëgg rek ngay appliquer, ndax xaritam nga. Waaye su fekkee sa soxna la nag, su boobaa da lay déglu, yow yaa koy diriger, te itam yaay bokk ci ñi koy aar ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Asirus moomu. Noonu nag Fodé daal di jommi nag. Histoire boobu nag jëlee ko kaw, marqué ko lool. Guddi googu rek dollee ko na xam-xam bu bari ci mbirum jinne. Xam na lu bari ci jinne loo xam ne ba mu juddoo ba ni mu toll mosu koo xam. Xam ne ndekete jinne yi kon am na ay nit ak ay nit ñuy jaxasoo ak ñoom. Ndekete am na jinne yoo xam ne ay métis lañ, nit ak jinne ñoo leen jur. Ndekete am na jinne yoo xam ne itam ay jullit lañ ak ay yëfër. Yooyu yëpp mu xam ko ci histoire boobu, mu dolli ko na xam-xam bu bari. Noonu Fodé daal di wax Cheikh Yandé ne ko waaw, tànn naa benn bi mooy nekk xaritam, waaye tànn ma ngir nekk borom këram, ndax loolu moom mooy xaru. Ndax Asirus bi ma gis xam naa ne ay mbiram doy na waar, waaye ndax su ma nekkee xaritam du ma am benn conséquence ak Asirus ak jinne yooyu? Cheikh Yandé ne ko déedéet, doo am benn conséquence. Ñoom sax doo leen gis, doo leen gis, duñ la gis. Simple xarit rek, duñu am, duñ yëg na sax am nañ xarit, am na xarit boo xam ne nit la. Ñoom takk ko dong mooy tax ñu yëg ko. Waaye comme xarit nga nag moom, conséquence bi sa diggante ak Maymuna ci lay nekk, ndax Maymuna boo xasee nekk xaritam, moom moo am lu muy bëgg ak lu muy bañ, mooy am lu mu lay nëbbuloo ak lu mu lay waneloo, mooy am fu mu lay yemloo. Yow nag bu la alal ji jayee ba nga dépassé foofu, dugg foo warul dugg, su boobaa yow moom yéenay am jafe-jafe, ndax moom it du tooñ, waaye sañ na ko ko tooñ mu fayu, ndax ab jullit la. Ku la tooñ sañ nga fayu comme lim la tooñ, waaye nag du tooñ. Noonu Fodé daal di d'accord à 200%, ne ko nangu naa bu baax a baax a baax, nangu naa, nangu naa bépp tegandaay boo xam ne teg nga ma ko, maanaam condition boo xam ne teg nga ma ko. Nangu naa itam nekk xaritam lool, meilleur ameem sax nangu naa ko, ngir mu dimbale ma ci ma tedd ba faw ba faw sax ci kanam sama bépp nawle ak sama mbokk. Mu bëgg kontaan lool. Noonu Cheikh Yandé ne ko man nag bul ñaan Yàlla mukk gisaat ma, bul ñaan Yàlla mukk gisaat ma, ndax boo may gisaat du doon luy neex ci yow, du doon jàmm de. Tey rek nga may mujjee gis, te it boo ma gisee lu la jaaxal xamatoo koo koy laaj, waaye man daal moom tey nga may mujjee gis. Soo ma gisaatee nag du doon jàmm. Léegi tur yi ma lay jox, daal di ko jox benn kurus ci gént gi mu téye ko. Mu ne ko da ngay wax yaa Maymuna waxtu sàngam ak waxtu sàngam, muy ñaari waxtu ci bis bi. Mu ne ko heure yi, ñaari heure yi ci ngay wirde tur bi, lim sàngam ak lim sàngam nga koy wirda. Soo koy wirda kenn du la gis, doo gis kenn. Te itam boo koy wirda doo lekk nangam ak nangam ak nangam, nangam ngay naan, ci naan ci nga yem. Soo koy wirda yëre sàngam ngay sol, laal parfum sàngam, Nga tëju ci bërëb bu laab, nga defee ko nii, tegal ko condition yëpp. Mu nekkoon lu xawoon métti, waaye Fodé jàpp na lépp ci xolam ak ci xelam. Mu ne ko bu ma jógee fii, noonu lay fas yéenee defee ko ni nga ko waxee, moyen bu mu laaj dinaa ko def. Noonu mu daal di ne ko baax na, jërëjëf. Mu ne ko kon baax na, mën nañoo tàggatoo. Mu ne ko ah, te ngaa toog xaar ma dem ci sama mag ji mu defal la nga xewlu. Mu ne ko xewlu? Mu ne ko waaw, ndax gan dañ koy caral. Mu ne ko kon baax na. Noonu la Fodé jógee, comme gént la, mu jóg dem ca magam ji, fekk mag ji boobu mel ni da doon séddale ay laax ak ay xéewal. Mu jël ab ndab tànqal ko ci, ne ko damaa am gan, mu ngi ci biir, ki ma doon wër moom laa mujj far gis. Mag ji ne ko ah, man kay dégg naa seen waxtaan bi, xam naa su paree dinaa ñëw nuyu si ko sax. Daal di koy tibbal ndabu laax, defar ko ba mu baax, jox ko ko. Fodé ngi kontaan ngir indil ko teraanga jooju. Fodé bi mu ñëwee ci néeg bi fekk ko fa, fekk mu ne mër dem, gisatu ko. Bu daal ni waaw, Cheikh Yandé, ana Cheikh Yandé ba doon seet fii? Daal di tiit, waaw Cheikh Yandé, hee Cheikh Yandé bu demee nan laay def? Daal di ne bërit yeewu, ñaq tooy xepp nag, gis na doon gént. Ba mu xoolee montre bi, presque ay 4 heures yooyu jot na, nga xam ne fajar a ngi waaj jot. Noonu nag Fodé nelawatul nag, muy toog di xalaat li mu doon gént, wax ji ko Cheikh Yandé doon wax ak histoire Amjarus ak Amjarus moomu, Asirus ak Amjarus moomu ak Maymuna, histoire xeex yi ñu doon xeex ak détail yëpp. Affaire bi nag marqué ko, mel ni ab téere boo xam ne dañ ko xoo jàngal ba mokk ko. Liñ ko wax ci gént gi amul ci lenn lu mu fàtte. Benn baat rek la fàtte, mooy baat bi ko Cheikh Fodé waxee ne ko bul ñaan Yàlla mukk gisaat ma, soo may gisaat du doon jàmm ci yow, kon bul ñaan Yàlla mukk gisaat ma. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Fodé dal di kontaan, am xol bu neex bu sedd, lépp mu jàpp ko nag, daal di nag sant Yàlla, jàpp ba sell, julli, jël kurus gi mu yoroon commencé di wird. Waaye bi muy wird ba mu yàgg, xelam dem ci kurus goo xam ne da ko doon woon ci baayam, te kurus googu dafa niroo ak gi ko Cheikh Yandé jox ci gént ga. Mu gaawante jug dem wër ba gis kurus googu fa mu ko denc, moo ngi pënd poussière. Mu daal di jël ndox raxas ko ba mu set, nettoyé ko, laal ci parfum, ñëw toog commencé di wird, di wird nag, di wird ba far nelaw. Mujj gi mag ji moo bàyyi ba asamaan set, mu yëg ne ki nga xam ne mooy Fodé génnagul. Mag ji Cheikh ci boppam daal di ñëw fëgg ko. Bi mu ko fëggee mu tiiti, yeewu fi mu toogoon ci sijaada bi di wird, wéeru ci lal bi. Mu ne ko waaw Fodé, yow xaaye kon suba ngay dem yow, te oto horaire bi raw na la di, fajar gi paase na di. Noonu mu ne ko yow nga toog fii di wird, xanaa nelawoo guddi gi, da nga doon wird? Noonu ki nga xam ne mooy Fodé daal di koy tontu, daal di muuñ ne ko billaay nelaw naa sax de, damaa teel a yeew, presque 4 heures laa yeew, laa julli toog di wird. Mu ne kon da ngaa biddanti, est-ce que kon di nga mën a dem tey? Noonu Fodé ne ko kaay nga toog. Mu ñëw toog, ne ko ah, man de du ma la nëbb, waaye day ak coppeeku am na ci mbir mi de. Mu ne ko coppeeku gu mel nan? Mu ne ko dematuma. Noonu Cheikh mag ji daal di ree, daal di man gis nga Fodé mii dafa dof ba pare bëgg maa dofloo. Daal di ne ko yow la moo tax dematoo? Ñu waxante li ñu waxante ba pare ak sa jooy yi nga doon jooy ak regretté bi nga doon regretté yëpp, tey lii ngay ñëw di waxaat encore, changé nga avis. Yow est-ce que yoroo ay rab? Mu ne ko yoruma benn rab, damaa bëgg liggéey liggéey tur Yàlla yu may wërta. Dafa am ku ma doon seet, kuñ ma wonoon, dama koo gis ci gént. Mu ne ko encore gént, encore kurus, encore tur Yàlla, yaa xam ne laay def say mbir, damay toog di la seetaan. Say doom moom samay doom lañ, lu war ci ñoom dinaa ko def, waaye yow moom na xëppi samay bët toog di la seetaan. Te soo paree nga delloo ma xaalis ma la joxoon pour paas bi. Mu ne ko amul benn problème, dinaa la ko delloo. Soo ma ko mënee may nag dina ma arrangé loolu, ndax am na yu mu bëgg a jënd pour liggéey. Mu ne ko may ma la ko de, ndax yow fasoo jom, fasoo dem liggéey, yow ci caaxaan képp ca nga nekk. Noonu mag ji daal di koy woon ginnaaw dem. Noonu Fodé daal di ree, xam na ne magam ji mënu koo mere ndeysaan, ndax dafa koo bëgg lool, xëy na dafa comprendre rek. Noonu Fodé nag tàmbali nag xëy nag di wër nu mu mën a def ngir am matériel yi mu soxla yépp ngir mën a tàmbali liggéey boobu di wir du tur woowu ko Cheikh Yandé jox ci gént gi. Fan la Fodé di mujjee nag? Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi leen yemale épisode 5 bi, ñu jox leen dig daje épisode 6 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants.
Sen Production Islam Sakanam.